Bu ñu sukkandikoo ci ay nettali yu bàyyeekoo ci ndijaayu Fatou Boy, mbir mi mu ngi xew démb boori 11h ci suba ci quartier Castor 3. Fatou Boy da doon ñëw ngir nemmeeku yaayam jojule. Ci noonee la tombe ci xuloo gu metti gu amoon ci diggante mbindaanu kër gi ak waajuram bu jigéen. Moom Fatou Boy dugg ca mbir ma ngir sàkku ci mbindaan bi mu bàyyi di xuloo ak ndeyam jojule di Rabi Ngom. Moom mbindaan bi sax di wuyoo turuk Mama Ndiaye, mu ngi dëkk ci quartier Coxo ci diwaanu Rufisque. Anam bi Fatou Boy waxee ak moom nag daf koo metti, tax mu dem ca boutique ba ngir ut foofee benn paaka. Bi mu ñëwaatee nag ci la ko jam Fatou Boy ci naq bi. Dëkkandoo yi daal di dégg ay yuuxu yu méttee métti, tax nañu ñëw gis mbir ma nu mu demee, daal di jël Fatou Boy moomu la di ko rawale ca l'hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej. Ci noonee la fa jaaree ñàkk bakkanam. Néew ba nag yóbbu nañu ko ca hôpital Idrissa Pouye bu Bargny ngir ñu amal ay autopsie. Fatou Boy toll ci 24 at, amoon na borom kër ba noppi bàyyi ci ginnaawam ñeenti tut tànk, ñett ñi ay góor lañu, ka ca des nag di ab liir bu toy xepp. Ku def ñaawteef gu ni mel nag di Mama Ndiaye dafa daw làqatu ci ab kër gu nekkee ci quartier bi lee. Ci noonu la police bu Colobane Guy Murit dal di ñëw teg ko loxo, dal di ci ubbi ab l'enquête.